Seen ñenn ku mu xaw a xatal maa Ibrahima Mbengue fii ci yow. Bàyyi lay dafa génn àdduna. Maam Ibrahima Mbengue jaale si. Bi mu ñëwee nuyoo ci buntu kër gi, dugg ci kër gi nuyoo, dem nuyu soxna yi ak mbokk yi, génn ñëwaat ba fa mu commencé woon ci digg kër gi, ne billahi wallahi wa taalahi, bàyyi laay Limaamu Laay mi mag ñi ne ko waaw, mu ne leen mooy Rasulullahi, mooy démb, mooy tey. Ne teg ne mag ñi ndax xam ngeen ni li ma wax tey bu ma ko teg, ñu ne teg, mu ne leen ci toogaay, mu ne toogaayu tey bi, mu ne démb ba woon ca Medina, mu ne toogaay bi nii la woon. Waxoon ne mag ñii nekkoon Yoff gii ñu fekk ak ñoom woote bi ay lan lañu. Ah, ki xàmmee woote bi xam ne moo ko démb ba benn la, am na lu mu xam. Lii rek, lii rek, lii rek la ñun ñu yokk teggin, yokk teggin, yokk teggin, yokk teggin. Bu leen xas kenn. May naan xale yi, sama soppe yi, suñu soppe yi ci réseaux sociaux yi, bu leen werante, bu leen xas leen. Ku andi lu ngeen xamul sañ ngeen nag wuute gis-gis, dara ñëw ci, mais werante ba xas leen, bu leen ko defati, bu leen ko defati. Te ngeen xam réseaux sociaux yi nan ngeen koy utiliser, ndax la ka lésir kat moo ko ci Alxuraan: wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Loola waaye mën a andi ak fu ko mën a jaar, fatabayyanu. Boo ko deful, an tusiibu bi qawman bi jahaalatin fa tusbihu bimaa fa'altum naadimin. Looloo fi ne règle boobu du tey fen. Ba pare bu leen fàtte ne internet ak lu mel ni moom du kéemaan. Man ba ma koy wax di ci wax nit ñi, man dama léegi mu amu 15 ans. Fexe leen ba bokk ñi ciy def luy jariñ te bañ a doon ay consommateur. Ñi ko créé, li ngeen xam ci weneen wàll ñoom xamuñu. Ñu créé réseaux sociaux yi, billahi li ngeen xam ci baax xamuñu ko, li ngeen am xamuñu ko. Yàlla defit Sénégal fi la lépp di mujjee. Li Yàlla baax li fii la mujje, fii lay mujje. Moo tax ku ngeen gis, naka bay sa ko doon wax, ku ngeen gis kilifa màggal leen, fonk leen ko tee ñu doon ay Serigne Ablaye yuy dox ci diplomatie, yaatu dënn ga, tabe ga ak fit wa. Bu ma sa wax ne li muy wax ganasi la, ganasi na la am ay fan liggéeyal la ba nga doyal, te mosoo ko laaj la nga doon wax barke démb lu tax nga wax amul. Kenn mosu ko dab ne li tax nga wax li nga wax, lu tax nga wax.
Dëgg la.
Kenn mosu ko def, tëjuwul. Bu ko defee yéen it bu leen tëju tëju xol, te ngeen farlu ci xam-xam, ci xam-xam. Su ngeen farloo ci xam-xam, fexe ba Alxuraan ngeen xam ko, xam sunna, xam fiqh, xam taarix, dina leen permettre waxu Baay Laay bu ngeen ko tiimee xam. Xutbam yooyu dafa am environnement culturel am ak bu scientifique am. Loola ci manqué rek day feeñ. Bari na yu ngeen di werante, bu ngeen ko bàyyee sax jariñ, waaye werante loo xam ne du faatu sax farata, ay man du baax sax la ngeen werante ca ba yàq farata. Xel na wuute, xel du ko nangu. Dee ngeen moytu leen werante te bañ di gaaw di wax ne Baay Laay nee na, te li ngeen di wax vérifié wu leen ba xam ne Baay Laay ko wax. Di leen fàttali kilifa yi, di leen fàttali kilifa yi, di leen fàttali kilifa yi. Gaa yi, farlu leen ci kilifa yi, farlu leen ci kilifa yi. Bàyyi laa caw daf ma woo appel 11h30 minuit moins, fekk démarché naa Ngor ba dem làqu Cambérène di xaar 3 heures du matin ñëw jot, ma ñëw fii. Mbay kuy na ma wuyu. Bi ma ñëwee fekk ko ca saal bu ndaw, ñu waxtaan lu bari, lu bari.
Keroog bokk na ci lam ma dénk na ma incha Allah doom, ma ne ko waaw, mu ne ma sa baay, ma ne ko waaw, mu ne ma day doon xalifa. Ma ne ko bàyyi, mu ne ma Ablaye Thiaw incha Allah day jot, ñaan naa ko ba sama borom nangul na ma. Billahi wallahi tallahi, bàyyi raan moo ma ko wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaye sama maam Seydi ba muy wax ne raan tey Ablaye téyel raan, raan téyel Ablaye, raan Ablaye buy àgg ci sooroor bi yaa ko fay yegg. Ma ne ko waaw, mu ne ma sooroor bi muy xilaafa. Bàyyi naa dama ko wax ci biir néegam. Bi ma génnee, li ma analysé mooy ndax baax mën na weesu lii, ndax siis bii mu toog, bés bu ko sëñ Ablaye di toog moom day fekk ruuxam génn. Ki yéene rakam nag, yéene mbokkam ba yéene ka ruuxam, baax mënu kaa weesu. Sëriñ Ablaye moo liggéeyal magam ba mu yéene ci lii. Maam Seydi dafa xëy woo Seydina mu ne naka ma jot, mu ne ko laaj, mu ne ko li ngay ñaan fan yii yëpp yëg naa ko. Dugg nga xalwa, yaa ngi def xalwa ak jalwa lépp, waaye mu ne ko ñaan yi dem. Maam Ndiol Seck rek mu ne ko ma jot mbindeef muy biir amul, bu amoon ku fi sax sama bàyyi def. Maam Ndiol Sall ko la mu ne ko ma Ndiol, mu ne ko laay, mu ne ko damay dem, ndax xam naa ne li ma yor lépp àgg nga, mat nga, jekk nga ci li ma ci yor ko. Yaa ngi ñaan ko ko damay dem, fekk maam Ndiol li muy ñaan mooy Seydina Isaa mii nag sax gudd fan dund moom Seydina ma Ndiol mu dem. Seydina Isaa ne ko dewuma, yow doo dem, maay dem nga toog, ndax xam naa ne lu ma fi bàyyi man nga xale. Sëñ Ablaye nee na ma jóge quartier ñëw nag di ko seet. Nee na fekk sama baay yaram maa ngi tàng, mu ne ko Abdoulaye, nee na ma ne ko laay, mu ne ko Abdoulaye, man bu ma gisee man ñëw fi mu ne damay rus. Bàyyi lu tax? Mu ne ci moom, ci moomeelam rek laa ko. Waaye Abdoulaye damay dem kat, ndax barke taxawu na la yow Abdoulaye, te man àjjana yàkkamti na. Est-ce que lii ñun ñu ngi koy analyse? Mbaax gii mag ñi baax ba baax ba yéene seeni rakk ak seeni doom seeni ruux. Noonu mënuñu bekk bokk benn million, benn million, benn million mënuñu ko bokk. Bu ñëwee ñëw am na rek coow li jóg ah.
Doy na waar.
Benn million mënuñu ko bokk.
Ndeysaan.
Xam nga waaje dafa nekk ci néeg bi ak doom yi ak jabar yi, ñu jekki-jekki gisuñu seen doom. Ah, bàyyi bi génn di ko xool sama nag, fekk doom bi nekk ci ay gaynde la ne. Gaynde doom jaa ngi ci biir ñaari gaynde, kii bu góor la, kii bu jigéen. Mu des ku góor gi nag def ci crinière bi nii, mu ciy foo di xaj nii muy def. Léegi jabaru gaynde gi mu naan jëkkër ji: "Waaw nijaay." Mu ne ko: "Oo." Mu ne ko: "Kañ nga lewet nii?" Mu ne ko: "Lewet si la." Mu ne ko: "Lewet ba mu ne ndaw yi di fa di si gën." Mu ne ko: "Kii daf ma xamul, xamul rek." Bi bàyyi bi nee mbër di xool ba gis doom ji di fa gaynde muy arrière ba daanu ci kër, mu ne jabar ji: "Kii moo ko xam." Waaye ku ñu tudd sëñ Ablaye nga mer, tudd Serigne Raan nga mer, tudd Baye Seydi Sow nga mer, tudd Ousseynou nga mer, billaahi xamoo. Damay wax ni nag nañu sumb roy sëñ Ablaye, sumb toppandoo sëñ Ablaye, sumb ko dimbali sëñ Ablaye, sumb ko ànd ak sëñ Ablaye. Bu ko defee nun waa Yoff nu ñu gën a fonk. May waxaat la ma waxoon, kii fi Yàlla def muy ministre Abdoulaye Diouf Sarr, man de ci sama wàll, man maa koy wax jërëjëf, di ko biral ay bokkam yëpp. Man la Yàlla dogal maa xale yi ñoo nekk kër. Gis nga dañuy toog magu mekkaay Ñun dañ daan garder suñu bàyyi lu ëpp 10 at. Mu ne ci kaw, ñu ne ci mbedd mi. Xaaruñu ba mu ne xalifa. Déedéet. Te bu ngeen gisee bi mu ne xalifa, gaa yi ñu ngi seeni soxla. Man ma continuer sama liggéey sa di monter samay brigade ba tey, maag samay rak. Am na lu du metti kii, du metti magu mi, du metti Cheikh Mbacke, du metti beneen doom boo xam li may wax. Ndax kër gi lu fa waay def, njabootu bàyyi lay gépp ko fa def. Li may tëje wax bi ngeen sikar mooy xam benn bés dafa am lu xew. Sama soxna ne ma bàyyi ngeen, ma ne ko laaj, mu ne ma ah boo jógul kër gi dina tas. Ma ne ko lu xew, mu wax ma ko. Ne ma nu ñuy def? Ma ne ko amul lu ñuy def. Mu ne ma nan la ñuy def? Ma ne ko xaaral ma dem sama bañ a dee. Sama xaritu bopp ba, sama jege ñaane bopp ba, sama yaaram bopp ba, bàjjen ay seen mu Seydina ma la ilaha illallah. Ba ma une heure ñëw wax ji jot, ma bàyyi fa añ ma ñëw kër gi yow. Bi ma nee mën na ko bàjjen, mu ne ma lay doom ba jàmm la, ma ne ko du jàmm de. Mu fàttu ma, ma ne ko nangam nangam, mu ne ma wol ma naan ma bàyyi seen kaw. Bi ma ñëwee ne paparaan wuyul sa bàjjen, paparaan dafa tiit ba jóg toog, xamul lu ma wax, lu ma def. Ay doom lu ma def, ma ne ko xaw ma ko, wuyul. Xam nga keroog lu ma jàng ci création bi mooy orma, respect yi mag ñi am ci seen mag ñi doon ay jigéen. Est-ce que ñun am nañu respect boobu sax ñun ci entre góor ak góor? Fekk maa ngi dund bu soobee Yàlla, incha Allah, lii may wax dama koy wax. Koy wax de. Bu ngeen nag ñun moom ñooy bul faale, génération bul faale mooy sama boor bii. Ñii amee lu ñu waxaale.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi fi ne laaj leen daayira yoo ndax dama leen a fay pour ñëw. Da ngeen maa fay. Xam naa ne man li may bind mu yaaraf li fas wi, bu ma ko ci jaayee ci yéen du ko jënd. Su ma ko jaayee feneen am xaalis, waaye nag lii leen xaw a bàyyi sant maa ngi ci. Xale yi lii rek laa seet ak ñoom. Xam naa ne daal gëm nañu Yàlla ak bàyyi lay fii. Bëgg seen naa ma ñoon maam Babacar njaboot yëpp nag. Fonk leen seen Ablaye. Waaye ma nit ma fonk leen. Dama doon jukki. Lee tax ma bàyyi lee. Bi ñu suñu bàyyi di dëkk ci yëfi jàmbur lañ ne woon, ñu bàyyi lépp. Daggitu kër bi sëñ Ablaye moo ma gënal milliardu keneen. Ndax ma xam naa ne bu ma nee ux, bu ma nee ux, billahi balay sëñ Ablaye jóg, bàyyi sëñ Sow day jóg. Man bàyyi nit bu ma nee ux bala maa jóg, bàyyi naa Sow day jóg. Su ma nee ux bala maa jóg, Ousseynou day jóg. Bàyyi nit bu nee ux balaa Ablaye, bàyyi Ablaye jóg, maam Ibou jóg. Ousseynou lay jóg. Bàyyi nit Sow bu nee ux balay bàyyi Ablaye jóg, du bàyyi seen jóg. Lii xam naa ko, am naa ci mag. Du ma bàyyi nag yàqkat yàq lii fi mag ñi def. Na ñëpp ànd, na ñëpp bokk xool, ñu raxas xol yi. Ànd ko am milliard jëlal, waaye bàyyi leen ñu